Française. Ñu ci bari di artu naan démb waa Pastef dañ doon xeex pour que li nga xamante ni moom la ñu moomul suñu bopp, ñu jox ko suñu ay doomu sénégalais pour dooleel leen. Tey sax ki nga xamante ni moom moo di njiitu SNHLM mi ngi koy weddi ba mu set ni loolu amul. Est-ce que tamit loolu mooy tax tey ji opposition bi bëgg a taxaw fësal yenn yi nga xamante ni jàpp nañ ne mi ngi am ci nguur gi saa?
Xam nga, man, opposition ak presse buy def liggéeyam dafa bokk ci liy doxal démocratie.
Exactement.
Liggéey li ñu war a liggéey. Président président la, mën a tabb premier ministre, kooku proposé ko ay ministre, ñu proposé ay directeur, directeur yooyu ak ñeneen ak ñeneen, chef de service ak ñooyu, ñu mën a am ay Tabaski Ngom, waaw, man cee am ay Farba Ngom, waaw, man cee am ay Amadou Ba, man cee am ak ay Mame Mbaye Niang ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Moo tax ñiy taxaw di wax, muy la presse ak l'opposition, di yuuxu, day tax kenn ku nekk, même boo jubadee sax, nga xam ne ñu ngi lay teg bët. Am na nooy tegee réew, mën ngaa fal tabbub sàcc sax, maanaam yow mi président ngeen teg koo xam ne directeur boo xam ne ab sàcc la sax, te du am occasion pour sàcc wala du ñemee sàcc. Beneen bi mooy fi ngay jaar ak ñii luubaloo, nga teg ko ci yoon, respecté seen àq ak seen yelleef, bu ci déroger virgule, mais teg cëslaa yooyu dana doon exemple ci ñii, parce que ñun nu nee na muy sénégalais bu bokk APR ak bi bokkoon PDS ak bi bokk Pastef ak nangam, ay benn benn nit ci ñun ay ñu baax a baax lañ, ay benn benn ci nit ci ñun xaj na ñu bon a bon lañ, ay benn benn nit ci ñun ñu baax lañ wala nangam, mais peuple lañ. Da ngay teg mécanisme yooyu. Moo tax man di xalaat ay opposition wala nangam nangam di lii ak laa, bëgguma ku ñu may dara.
D'accord.
Foofu nag, comme tout ñëpp, bu dara ñëwee, parce que sëñ boobu Kébé, man bokk naa ci, pourtant je suis de Pastef, mais bokk naa ci ñi jógoon di ñaawlu loolu, parce que ay entrepreneur ci wàllu BTP ñoo ma saisir, jox ma, wax ma nangam ak nangam. Ni xam nga li neex ci Pastef mooy ñun dañoo fatt fépp.
Comment?
Dañuy gouverner, maanaam man nga ne sax di def taxawaayu opposant.
Maanaam yéenay gouverner, yéenay opposé seen bopp.
Non, parce que problème bi mooy ñii bala ñu koy xool, maa ngi nii tey Facebook baa ngi nii, boo xoolee ba tey da nga gis ñoo xam ne d'accord ñoo man. Am na ci ñoo xam ne dañuy wax naan donte ne bi may wax nag dama ne mbir mi demagut fenn.
On ne peut pas être dans l'équipe et jouer contre l'équipe.
Xam nga nag man li ci neex mooy buy wax du ma ko dagg.
Waaw, déet, mais déet, mais dafa am loo xam ne boo ko bëggee wax tamit, il faut ñu recadrer la, rectifier la, parce que tamit mënoo nekk dans l'équipe et jouer dans l'équipe.
Quand même.
Mais ñun ñëpp dañuy déglu. Man boo àndu ci li may wax, am nga droit ne ma.
Non, déedéet, mais dama laa bàyyi nga wax ko quand même.
Oh, mais déedéet quand même.
D'accord, allez-y.
Xam nga li ci neex mooy buy metti, gis nga mbir mi, boo leen tegalee argument yu metti duñ ko ñemee mën a dékku. Lii mu la foofu damay wax ne man ci boppam man.
Muy 25 000 logements yi.
Damaa jóg dénoncé ko, dal mam ci sëñ Kébé, parce que seq naa ko moom si c'est la sant mu sant Kébé, loolu leneen la. Ma dal ci kawam ne jub jubal jubanti bokkul woon ak lii, maanaam souveraineté bi ñuy woote bokkul ak jël 25 000 logements Di ko jox entreprise français.
jox ko entreprise française.
Te loolu sénégalais yi dañ koo mën. Pourtant am na ay nit ñoo xam ne commencé woon nañ ko layal naan ma waaw, am na entreprise bi ëpp doole ci Sénégal, 9000 la mën a def, kon c'est tout à fait normal. Ma ne ko Sénégal dafa am problème mu emploi. La gën a am ni problème mu logement. Problème mu logement boobu ñu am solo si ñu am ci problème mu employabilité moo ko ëpp. Kon suñu mënee jël 25 000 logements jox ko ay sénégalais, bu doon at lañ ko mën a def ba société français def ko, te sénégalais yi buñ ko tabaxee 3 at lay doon wala ñeent, préfère ñu jox ko doomu Sénégal gunge leen, xaalis bi desaat fi, mu bañ a nekk économie extravertie mel ni Macky Sall suñu am nañ fi lii lii.
Mais loolu saa est-ce que bokk na ci li nga xamante ni da ngeen ko doon xeex démb quand même?
Fekk na loolu amut. Maanaam damay wax man sama bopp. Man ci boppam nga xam ne li ma gëmoon muy li nga xam ne moom la ñenn ci opposition bi gëm, parce que ay pratiques yu fi yàgg am na.
Bien sûr.
Te man bëgguma am Mame Mbaye Niang bis. Moo tax nag la Sonko waxoon, gars yi ne Pastef 50 ans, mu ne waaw, mais pour def fi 50 ans faaw Pastef di critiquer Pastef. Mooy man bu ma gisee lu dul yoon, ab directeur nga dong gënoo ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci tuuti toog di xool, su ma jàppee ne jaarul yoon ba mu wér ma, mais dafa fekk mu war maa wér nag bu boobaa. Doonte ne ba ma koy wax waxuma ne nii ak nii la demee, maanaam fee yi dañ ma tegal bu ma amoon sax kii bi manqué muy kii bi moom nee na accord Non, lan lañ signé, non engagement nangam nangam pour ñu jàppale ci yooyu. Ci loolu la yàlla. Alhamdulilah. Ba ma koy waxee, su ma sañoon ñi jàpp ne teg na ko ci dëgg, bu ma sañoon ñu yey ma. Lim ma jox démb comme information doy na ma. Waaye loolu moo ma gënal ma defoon comme Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko dénoncé ko, moom moo dem rapport am, mu porte plainte Ousmane Sonko, te ndekete moom mooy fen. Ngeen baal ma bu dee saaga la.
Waaw.
Ba ñu tëj ci Ay nit taxaw faatu ci.
Mën nga utiliser beneen moom.
Biñ paree moom nangu na ne waat na lam nangoo woon bu njëkk mook Amadou Ba ne rapport am na. Tey jii ñun bu fekkoon ne tey waa APR am na ci ñu mel ni Saa Wolof, am ci ñu mel ni Lamine Daaw, am ci ñu mel ni Oustaz Seeb wala Ndiaye Touba wala nangam, bu ñu gisee lu dul yoon taxaw ne nangam, amaana kon ba léegi programme Prodac du 300 et quelques mille emplois. Est-ce que kon bu boobaa bu Prodac doon employé loolu depuis 2021 wala 2020, ñaata xëy la mën a yokk, yan moo ci mën a yokkuwaat ak yooyu?
D'accord.
Damay bañ a amaat beneen Mame Mbaye Niang. Moo tax sëñ Kébé, ce n'est rien de personnel. Dañ ma indil mbir, ma nekk ci secteur boobu. Bu ma dul entrepreneur it, am na entrepreneur yoo xam ne damay seq ak ñoom.
Ok.
Te gantu tabax la ñu wax, te li ñu joxoon projet pour Sénégal nekkatul lu ñu war a jëggaane bitim réew, rawatina entreprise BTP Sénégal. Am nañu ci indiw lay wax ne avant ñuy xam li xew ne waaw am na société ay kii yoo xam ne nu mu tuddati.
Avant ñuy xam lu xew, lan moo xew saa?
Non, am na ay chef d'entreprise yoo xam ne maanaam entreprise BTP am na ci ñoo xam ne ay client lañ, du ñu tabax wala nag maanaam benn Ablaye Sylla Ecotra boo tabaxloo comme Macky Sall livré wu la, da nga koy yóbbu ci yoon, ñu jàpp dugal ci kaso bi. Wala benn Cheikh Amar boo xam ne tabaxaloon nañu ñaari immeuble ARTP yeggul wala nangam nag, da nga koy jàpp. Wala benn Bamba Ndiaye. Mais ñooñu jubuñu rek. Ñun bi ñu gisee ay njiitu réew du dañ daan jiitee Sénégal te jubuñu, ministre yi fi nekkoon jubuñu, dañ leen fee jëlee ñëw fal président Diomaye. Ni mu amee entrepreneur yu jubadi la amee ay politiciens yu jubadi, am ay sëriñ yu jubadi, am ñëpp. Ku jubut dañ lay yóbbu kaso. Continuer di jox marché ñi ñu war a jox marché di doxal.
Bi ñu mais ñi ñu war a jox marché tamit, est-ce que duñu privilégié comme ni ñu ko waxee sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ci?
Waaw, mais privilégié sénégalais yi, déggoo li directeur bi wax. Nee na lee mbir la moo xam ne ay nit yu koy bu ngeen nekkul contrat bu mu signé ñoom joxu leen ko. Loolu sax li tax gars yi tëb ci 25 000 yi mooy seen programme li ñu ci def 25 000 logement 800 nangam nangam yoo xam ne pour 5 ans la, yooyu la gars yi dem jël. Mais li ci neex mooy moo tax opposition am solo.
Ok.
Xam nga ñoom ñi ngi noonu yëkkati ko. Xam nga man Donte ne gëj naa gis El Malick Ndiaye, gëj a gis Xaadim Ba Bamba Diagne.
Muy ci alerte bi. D'accord.
Man Xaadim Bamba laa doon seetaan démb, mais El Malick di ko déglu dafa neex ci xol, parce que li muy wax da koy xam. Yi sorte yu mel noonu ak sorte yi directeur bi def yooyu bu dee am.
Pour leeral daal.
Non, leeral bien sûr, parce que nag opposition bi ay contribuable lañ comme ñëpp, ay sénégalais lañ comme ñëpp. Buñ jàppee ne seen xel teey na, parce que yow mën nga tamit dañ koy liggéeyloo sa mbindaan, boo ko liggéeyloo du da nga koy liggéeyloo rek bàyyi, man ngaa jëg sa xel tey nga ne ko ah yow li ma la def loon wala nangam na faaw di jàpp ne ay mbindaanu askan wi la.
Ok.
Ay surgay askan wi la. Nii Ousmane Sonko wàccee boppam, ñu bari wax nañu. Guy Marius Sagna wax na ko, déggaan naa fan yële Ibrahima Sall wax ko ak ñeneen ak ñeneen. Ku ci bind primature ñu tontu la ci saa si. Ku ci bind yenn ministères yi wala yenn DG yi doo am réponse. Xanaa lu ñu am am soxla, Ousmane Sonko leen gën a fat, moo leen ëpp soxla fuuf.
Ok.
Nañuy tijji seen man moom soxlawuma ci déjà sax mënuma am njàng yóbbuwuma fa, benn simple député laa mënoon a nekk.
Mais ñuy déglu sénégalais.
Non, pour wax la rek. Pour yeneen ak yeneen bi mu xatee nga xam ne ñi déposé dañoo bari, damaa téye joxewu amul lu ma xaar ci nguur. Xam nga lan laa ci xaar? Mooy ñu liggéey Sénégal ba man fu ma taxawoon ne ñii ñu baax lañ. Ku ci mën a wax ñi ñu faloon muy 54 %, di nekk 66 %, ñu nekk fi plus de 50 ans.
D'accord.
Loolu nag pour mu am.
Waaw.
Nay leer. Askan wi la ñu yore. Mais opposition bi ñoom it nañuy bàyyi.
Alors
ba mu leer la ñu doog a wax, parce que loolu boo ko waxee, ñu vérifier ko muy lu dul dëgg, da ngay gën a ridiculiser sa bopp.
D'accord. Alors
doo amati matière pour wax. Jamono bii du da ngeen doon yëg affaire du woon course de fond, du course de vitesse, course de fond la.
Alors
ñu jaawale vitesse ak précipitation. Askan wi baleen léegi ñi leen dese mooy yenn chroniqueurs yi. Ñu jox leen ay éléments yoo xam ne dara du ci dëgg.
Ok, alors Bokar, par rapport ak li nga xamante ni mooy 26 logements yi, gis nañ ni directeur bi génn na leeral. Est-ce que loolu tamit dafay fësal transparence bi nga xamante ni ñoom moom lañ woote?
Leeral tamit, le mal est déjà fait, parce que dama jàpp ni ñoom ñoo fi doon woote déjà économie bi nga xam ne endogène la.
Te souveraineté bi ñuy faral di wax aussi, bu ñu xëyee tey jël marché bu toll nii jox ko ay Européens wala taxaw am intention wu jox leen ko, loolu dafay wone rek que ni li nga xamante ne li nga xamante ni moom la ñu yàgg di doxalee, wax la nga xam ne du dëgg.
Joxuñ ko ko amul. Non, da ngaa confirmer ne am na. Non, damay laaj, da ngaa confirmer ne am na.
Parce que boo ko
Non, dama lay laaj, est-ce que da ngaa confirmer ne
Mais directeur bi
seetloo
am na?
leeral na quand même.
Boo ko seetloo, jusqu'à la preuve du contraire, ñi ngi xaar ko mu agir par rapport ak li mu wax.
Non, wax nga dëgg nag.
Mais li leer ba leer li leer ba
Non, xoolal.
Waaw.
leer mooy entrepreneur yi wax nañu ñu def taxaw
Ajara, il a raison. Parce que ku gis Mame Mbaye Niang, liñ ñu fi def ak ñeneen ak ñeneen, c'est
Waaw.
protester li nga xamante ne moom la ñuy def.
très normal. Bu ndobin rey sa maam, reyee sa maam, boo gisee luy ñuul mën a daw.
Donc tey mënuñu def lu dul
Bàyyi ko mu
Yow
xaar ba ñu exécuter
continuer.
Mame Mbaye la, Mame Mbaye la tiital.
li ñuy wax parce que li leer ba leer mooy ñoom ñoo yàgg a woote.
Bàyyi ko mu continuer. Waaw.
Gis nga, waxuma sax jub jubal jubanti bi, parce que am na fi scandale yu financier yu garaaw yu fi am, te moom xam na ko, du ma fi sax nekk di ci tardé wu,
Jub jubal jubbante. Waaw. Muy yan?
Non, tuddal benn rek.
parce que li ñu doon wax, li ñu doon wax, ñoom li ñu doon wax, te scandale yooyu ne fi fang fi ci dëkk bi en si peu de temps waxatuñu ci, te ñu taxaw tey bëgg a jël 25 000 logements jox ko tubaab yi.
Waaw.
Man loolu daf may dafa mel ni scandale bi ñu nee tel dégg ko ci presse bi rek, dañu ne mais ban régime lañu nekk actuellement. Ñuy woote, boo ko xoolee président Sonko jour boobu mu solu comme simbakat yooyu, xaw ma kii yooyu, li mu sol, tenue bi mu sol, mu traduire loo xam ne du ma ci sax sore, parce que xam naa ne bu ma waxee dina yegg fu mu warul yegg.
Yaa ngi tooñ suñu premier ministre bi nag.
Waaye li leer ba leer mooy nit da ngay cohérent, nga rester ci logique bi nga nekk.
D'accord.
Ñoom développement bi ñu woote ci réew mi, ñoom ñoo waroon tey ji jàppale les partenaires sénégalais. Mais boo ko xoolee dañu falu ci topp. Tey ñoom dañu jàpp ni benn sénégalais tey ji warul tekki, warul nekk milliardaire. Kaaw Farba Ngom mu ngi nii, député Farba Ngom nekk na un exemple concret, parce que moom le président du PASTEF dafa yàgg taxaw di wax ne géwélu Macky Sall dong la, taxaw ne bii mooy nekk dernière élection am, ñu taxaw tuumaal ko ci, topp ko ci 125 milliards yi nga xamante ni traçabilité bi ñoom xam nañ ko, ci trésor bi la jógee, ak ay virements yoo xam ne xam nañu baax a baax origine fonds yi.
D'accord.
Loolu wone
Mais li nga wax ni sax dafay tax ñu basculer ci suñu beneen mbir bi, muy ci kaawu Farba Ngom boobu noonu.
effectivement que ni Sénégal tey dafa war a toll fu nga xamante ne ñoom duñu, au lieu koon ñu créer ay championnats nationaux ñoo xam ne fii ci dëkk bi la ñu juddoo, màggee fi, yaroo fi, defar dëkk bi, mais ñi ngi jéggaani seeti ji fële nan la ñuy xoolee ay étranger pour jox leen yenn marché yi.
Waaw. Waaw.
Kaawu Farba Ngom nag liñ ci waxoon.
Waaw, parce que là ci kaaw Farba Ngom boobu noonu sax, ki nga xamante am na ay dossiers yu bees yoo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi Sud Quotidien, yoo xamante ni pôle judiciaire daan na ko jot. Bokar, est-ce que loolu tamit ñu am ci temps yi ni am na dina tax rek ñu daal di soobu ci ay mbiram gannaaw bi ñu yëkkatee mbalaanu kiiraayam, waaye tam ñeneen mën nañoo feeñ ci mbir mi, ay kilifa yu fi nekkoon?
Waaw, yi fi nekkoon ak yi nga xam ne ñu ngi ci actuel régime bi, parce que wax ji Farba dafa tënk làmmiñam rek, mais dossier bii li mu wax leer na, am na ñoo xam ne dina yegg fu nga xam ne kenn xalaatu ko woon, te ay avocat am tamit wax nañ ko.
Waaw. Ci dossier bii nii, blanchiment de capitaux bi. D'accord.
Waaye li wóor te wóor mooy dossier Farba Ngom bi, c'est un Sénégalais bu nga xam ne dafa am alalam, jëlee ko fii ci réew mi, dem ak ñoom, mu nekk aussi un politique averti, dem ak ñoom ci élection, mu gagné leen ci fi nga xam ne yaakaaroon nañ ne dinañ fa gagné. Loolu walbatiku ci kawam, parce que ki nga xamante ne tey jii mooy le premier ministre, mu menacé woon ko publiquement ne kii mooy nekk dernière élection am, te tey jii ñu jël bëgg a jël yoon teg ko ci kawam. Rax ci dolli nag, le premier ministre taxaw wax fi ñëpp di ko dégg, mu ne le ministre de la justice moom mooy kilifaam, lu mu ko sant loolu lay def. Donc Farba tey jii premier ministre jugé na ko, atte na ko, te lépp lu ko dal rek dañuy jàpp ni règlement de compte politique la.
Ah bon, pour yow dañu instrumentaliser justice bi?
Mais bien sûr, premier ministre moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne moom bés bu engendré lu mu wax ministre de la justice.
Jàppoon ni tamit yoon moo nekk di def liggéeyam nii rek.
Ministre de la justice yoon bu doon def liggéeyam tamit dañuy jàpp ni yoonay def liggéeyam, mais li ñu gisagum nii depuis boobu ba léegi ñi ngi wër di wëraat di seet fan lañ koy jaare ak lan lañu mën a indi lu bees.
D'accord.
Waaye li wóor te wóor mooy le premier ministre moo taxaw ñëpp di ko dégg, mu ne Farba bi mooy nekk dernière élection am, te yàgg na ko stigmatiser naan géwélu président dong la.
Comme si géwél warul am ay milliards, géwél warul am xaalis, géwél warul nekk courtier.
Ok, d'accord. Alors Abdou Maye, par rapport ak le cas de Farba, gis nañ ni dossier bi dina am na yeneen.